Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Xam ngeen sànq Modou Kama Thiaw, waxam yi mu doon wax, Oustaz Moussa Cissé tontu woon na ko ci. Léegi nag bii paa dañ ko bëgg a indil ay firnde ci vidéo. Suñu paree ñu teg waxam ji, suñ ci paree incha Allahu taala dinaa ko tontu, ndax bii paase Oustaz Moussa Cissé moom moo ko tontu woon, waaye bii nag man maa ko fas yéene tontu. Waaye laataa ma koy tontu, damay teg benn vidéo incha Allahu taala, nañ ko déglu. Waa mbokk yi, def naa ñun ñëpp ñun ñoo ko déggandoo. Ñoom ñi ngi way naan Cheikh Tidiane moom mooy Yàlla, na auzu billah. Te loolu mu nekk ay kàcc, dara du ci dëgg, ndax Yàlla kenn la. Léegi nag Modou Kama dafa wax benn audio, mu ne ñun bu fekkee dañ leen di woo, ñun ci lan lañ leen di woo? Ndax ñoom ñi ngi julli, ñi ngi woor, ñi ngi dem Màkka, ñi ngi jàng lim mbir yu bare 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 ne ñoom ñi ngi koy def. Kon ñun buñ leen woowee, ci lan lañ leen di woo? Léegi nañu déglu Modou Kama, suñu paree ñu ñëw ci tontu ko ci lan lañ koy woo. Mi ngoog.
Maanaam dañuy woote ci dëgg, nit ñi contre leen ci woote boobu. Loolu dara du ci dëgg. Nañu wax lan lañ ñuy woo ñun Tijaan, lan lañ ñuy woo? Ndax ñoom nee nañ dañoo remplacer yonent yi fi nekkoon. Yonent yi lan lañ doon woo nit ñi? Julli, dàqu leen ñu ko. Dañ doon woote ci koor, ña nga ci. Dañ doon woote ci aj, ña nga ci. Dañ doon woote ci joxe azaka, ña nga ci. Dañ doon woote julli juróom ca jàkka ja, ña nga ci. Dañ doon woote ci taxawal ay jàkka, ña nga ci. Maanaam lan ci cosaan ci diine ji, lool lañ ñu mën a woo ñun pour ñu jógee ci liñ nekk dem fa? Lan la? Amul dara, amul dara loo xam ne itam da nga naan wahabi bii daal man moom ko dàq. Man du dem jàkka, du waqafum alxuraan, du tudd Yàlla, du dara, du jàngu xam-xam, du jàng téere, du fiq, du naxu, du dara. Loo xam ne daal lii moom wahabi yu ñoo ko dàq nit ñi, lan la? Ñoom lan la ñuy woo nit ñi ko ci lan? Daawa ci lan? Daawa jëme ñu ci lan? Jëme ñu ci ay xalaat yoo xam ne dafa am wuute ci borom xam-xam yi. Maanaam masalam tawassul par exemple, nga wuute ca ak man. Yow xanaa doo wax ne yow ci loola nga may woo man. Nan la ñuy woowee nit ci loo xam dañ caa wuute? Laa inkaara alal muxtalaf fii, xanaa jàngu leen loolu. Bu ñuy inkaar, dañuy inkaar loo xam ne ajma al ulama alayhi. Boo jàngul ba pare da ngay ne da ngay woote ci connerie rek nga jëme nit.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo, muy Modou Kama Thiaw. Léegi nañu déglu ma wax ko, wala boog déglu leen ma wax ko ci lan lañ leen di woo yéen tiijaan yi wala yéen tarixa yëpp. Waaw.
Ndeysaan, man su may déglu audio Modou Kama yii nii, vraiment damay xam ne nit ki vraiment amul ragal Yàlla subhanahu wa taala. Ragal Yàlla nekkul ci moom. Lii nag sama audio yi, bu leen neexee mën ngeen ko ko jox, ndax damaa xam ne Sénégal li fi nekk ci yàqute, li fi nekk ci mbon, te lépp nga xamante ni tarixa yi ñoom ñoo ko waral. Moom xanaa gisu ko, xanaa gisul chaque jour vidéo yi nga xamante moom la ñuy radd, xanaa gisul loolu. Man bu yàgg moom dama ko doon dégg muy ñaawlu li nga xamante ni moom la yenn nitu tarixa yi di def ci ay vidéo yu bon. Loolu da yàgg naa ko dégg mu ko doon def. Wala jamono ji dafa amatul? Loolu laay laajte. Ñaata ci ay kuréel, ay nit ñoom ñooy jël àqu Yàlla di ko jox seen sëriñ? Ndax ñooñu yellul ci ñoom, yellul ci ñun ñu woo leen ñu ñëw ci tawxiid, wéetal Yàlla subhanahu wa taala?
Ñaata ci ay kuréel ñoo toog ne lànk ne duñu julli, duñu woor? Ndax ñooñu yellul pour ñu woo leen ñu ñëw ñu tuub bàyyi loolu ñuy def noonu, te xam ne julleeg woor ak yeneen yi ci aju yëpp daf leen war. Su fekkee ne def loolu daf cee bëgg a génne tiijaan yi, léegi nañ ñëw ci pas-pasu tiijaan yi. Ndax jotul tiijaan yi pas-pas bi nga xamante ni maa ngi jégalu ci biir yi boobu, ma ne ndax jotul tiijaan yi pas-pas bi nga xamante dañ koo am jëmale ko ci lii di Jawharatul Kamal, wane ne kenn du ko jàngu lu dul ci laabu ndox. Loolu fan la tegu ci alxuraan, fan la tegu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Loolu jël Jawharatul Kamal la teg ko ci kaw alxuraan, teg ko ci kaw julli la. Ndax ñaar yi ma fi lim yëpp, lu mel ni alxuraan wala julli, nit sañ na koo def te fekk ne dafa am ngànt mu tiim. Kon lan moo waral tiijaan yi am pas-pas boobu ci Jawharatul Kamal? Loolu doyadul alxuraan la, naka noonu tam doyadil julli la, wane ne am na lu gën julli, am na lu gën alxuraanul karim. Moom na ñëw wax ci loolu, ndax ñooñu jotul ñu woo leen ci loolu noonu, ne leen nañu bàyyi pas-pas boobu ñu fas noonu. Loolu mën naa génne nit ci lislaam. Ba pare tamit bidaa la bu bon. Beneen bi nga xamante ni bu fekkee ne moom tiijaan yi moom moo tax ñuy wax, surut yi nga xamante ni moom moo nekk charte yëpp yi nekk ci tarixa tiijaan yëpp, na ko jël teg ko ci balance su sariya yëpp, mu indil ko ay adil la, mu def ci ay vidéo, def ci ay émission. Charte yi ci bëri ñu ngi koy càmbar fii ci groupe Daaru Sunna, dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma lim ci benn rek. Lan moo tax Cheikh Ahmad Tidiane ne képp koo xamante da ngaa jël tarixaam doo ziyaare beneen wali budul bu Tijaan, ba pare moo xam kuy dund wala moo xam kuy dee? Loolu fan la ko teg? Ala dalil bi? Te Yàlla subhanahu wa taala ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññi ñu pour ñuy bëggante di ziyaarante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne deen ziyaarante ndax ngeen bëggante. Ah, mu bokk ci àq yi nga xamante ni jullit bi daf ko yoreel moroomu jullitam, mooy bu ko woowee mu wuyu si ko, wala bu feebaree mu dem nemmeeku ji ko. Léegi loolu Cheikh Ahmad Tidiane mabb noonu ci ay taalibe Tidianam, ci ay taalibeem, loolu lan mooy dalil bi? Ndax jotul ñu woo ñooñu doon ne leen ragal leen Yàlla, topp Yàlla, topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bañ a topp Ahmad Tidiane ci loolu mu leen di woo nga xamante ni day wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa jaahil yow Modou Kama, mënoon nañu ci lim yu baree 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 bare yu nekk seen tarixa bi. Beneen bi ma si yokk rek moom mooy que ne moom seen wërr bii nii léegi loolu nga xamante ni ñoom am ci ñoom ñoo xamante dañ ñaan Cheikh Ahmad Tidiane bindu ko, dañ ko sosal, te mu nekk ci téere bi nga xamante ni lépp daanaka lu ëpp ci seen tarixa bi ci la nekk, mooy Jawahirul Maani bu Ali Harazim bind, ñu ne ndongo Cheikh la, ñu jëlee fa seeni pas-pas yëpp daanaka, ba pare bëgg weddi benn mbir boo xamante ni mi ngi foofu. Mooy Yàlla li muy wax rek: afa tuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad, ndax da ngeen di gëm lenn ci téere, wedd leen ci téere bi. Loolu dama leen koy wax ñoom tamit, xanaa ñoom dañuy gëm lenn ci Ali Harazim, kon boog Jawahirul Maani, ba pare wedd lenn ci Jawahirul Maani. C'est parce que loolu xam nañ ne teguwul ci dëgg, kenn mënu koo layal. Mooy li ñu wax ne benn peru salaatul fatiha day wecci 6000 fois nga jàng ko Qur'an. Laa ilaha illallah. Léegi loolu noonu lan mooy dalilam? Balaa maa dee bu ñu am ñenn ñoo xamante ne ñu ne non, dafa ne taadilu la wax, am ñoo xamante ne ñu ne loolu sax seex waxu ko, ndax wax na ne bu ma waxee da ngeen peser sama wax ci misaanu sariya, bu dëppoo ngeen jël, bu dëppoowul ngeen bàyyi. Su fekkoon ne Jawahirul Maani lépp dañ koy peser ci misaanu sariya, dara daanaka du fa des, ni kon seen tarixa bi day màbb, ndax foofu la fondew, moo ko fondé.
Kon Modou Kama, ragalal Yàlla nga bàyyi sa caaxaan yi.
Waaw mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Mënoon nañ ci indi sax yeneen i vidéo yoo xamante ni tijaan yi ñi ngi bokkaale Yàlla, ñi ngi def ay bidaa, ñi ngi sosal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak tamit jàpp ne sëñ Babacar boo ko ñaanee da lay wuyoog di ñaan ku deew ak pas-pas yooyu yëpp mi ngi ci ñoom. Ndax ñooñu dañ leen di bàyyi ñu deewaaleeg genre pas-pas yooyu nga xamante day génne nit ci lislaam. Yàlla mu ne inna Allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha. Léegi ñoom dañ leen di bàyyi ñu deewaaleeg bokkaale yooyu noonu, ak vidéo bi ñu leen njëkk a tegal léegi nii ñuy wax naan Cheikh Tidiane mooy Yàlla, ak Yàlla Yàlla yi nekk ci seen biir ñoom Tidiane yi nga xamante ne dañuy woote woo wahdatul wujud. Léegi Modou Kama, yow boo jotee suñu vidéo waxal ci loolu. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran.